Lo janoon ak taskatu xibaar yi moom itam ci jano boobu yëkkati na ci ay kàddoom, xamle ni yéene bi mu amoon ci jiite Assemblée nationale tegaat na ko ci suuf, déggal na kilifaam Macky Sall. Waaye nag ndombol tànk la mu amoon ci wàllu politique ca Touba Mbacké, ne daal mi ngi sàkku ci Macky mu tekkil ko ko. Mbokk yi, tàggat yaram la ñu ci boole xibaar yi, dina am gan ca jeexital ga lay doon nes tut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Ca Jolof foofa fitna gu ñaaw moo fa am. Ca Jolof googee nag benn xale bu jigéen la bu am 11 at, 11 at la am. Dañu ko yegg ci moom, ba ñu yeggee ci moom ba ñu pare itam noonu la ñu ko boome. Loolu nag ma nga xewee foofa ca dëkk bu ñuy wax Tessékéré. Bu jàppandee dañ ciy jokkoo ak correspondance Mamadou Mangane. Mamadou Mangane, kon Mamadou Mangane mi ngi ci téléphone bi. Mangane, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ni nga ko waxee noonu la, xibaar bu tiis moo am ci dëkk bi di Tessékéré. Askan wa fa yeewoo nag nekk ci njàqare ak tiis gu métti ginnaaw bi nga xamante ni Tessékéré nag toll ci 90 kilomètre digganteem ak Daara Jolof. Askan wi nag tiit bu lool lañ am, njàqare ginnaaw bi nga xam ne benn xale bu jigéen toll ci 11 at lañ daal di sàcc moom daal àgg ci koom laata ñu koy faat bakkanam. Ci xibaar yi jot a taataan nag yu jege lool enquête bi, mbir mi mi ngi xew ci guddik àllarba jàpp alxames bi ñu génn. Ay waajuru xale bi nag, ginnaaw bi ñu constaté na moom nekkatul ci kër gi, lañ def di ko wër ànd ci ak askan wi. Ñu wër ba set gisuñu dara. Ki nga xam ne que mooy Samba Boy bi moom daf ko rek gaañ rey ko laata sax li nga xam ne que muy daw dugg ci li nga xam ne que mooy mbooy gi. Moom nag présumé meurtrier boobu mi ngi rek bàyyi xale bi ci benn débarras boo xamante ni yeggul ba pare nag mu bàyyi ko ci melokaan bu doy waar. Ci ëllëg sa nag lendemain bi lañ ko fekk moom xale bu jigéen bi ci diggante li nga xam ne ko mooy musiba mbaabu kumba gane si ko mu ñàkk bakkanam. Ci ko yaram bi sax ñu nemmeeku ci ay blessures yu bare bari, ay gaañu gaañu fépp foo laal mu nekk ay gaañu gaañu, mu sangoo deret. Naka noonu nag lañ ko waxee ñi nga xam ne ñoo yor karange gi fële ca diwaanu Daara Jolof te commandant Omar Cissé jiite ko, moom rek la fëx ànd ak waa kër docteur dem ci dëkk bi Tessékéré ngir nemmeeku mbir mi. Boobu nag commandant Cissé ak ñi nga xam ne ñooy ay takk der dañoo fekk xale bi mu ñàkk bakkanam, ñu yegg ci konam ci kawam. Ci instruction nag procureur région bu Louga lañ ko jébalee ay mbokkam ngir rek ñu denc ko. Suñu toon ni tembe nag liñ mën a jàpp mooy gendarme yu Daara Jolof ubbi na l'enquête ngir rek am teg loxo ki nga xam ne moo def jëf ji ne mel mu di viol sur mineur bu pare boole ci rey. Parce que nu Tessékéré nag boole ci di naqarlu bu baax a baax, ñoom sax fas nañ yéen a def seen kéem kattan ànd ak enquêteurs yi ngir rek teg loxo ki nga xam ne moo def lu musiba boobu bu pare mën ko punir bu baax a baax. Ñi nga xam ne ñooy ay waajuru xale bi nag ñoom am nañ naqar te sax fas nañ yéen a dem fu mbaxana nekk benn di ñaan rek nguuru di ñaan justice mu leeral mbiru mel ba lépp jaar ci yoon, ñu xam kan moo rey seen doom. Fi ñu toll nag li ñu jàpp ne ki def ñaawteef boobu daal dem na te kenn gisu ko, askan wi di wéy di ko naqarlu. Mamadou Mangane fii ci Linguère pour TFM.
Mamadou Mangane, jërëjëf. Ca Linguère la ñaawteef googu amee, jombul dinañ ci dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo. Ñu wax ci mbiru Hissène Habré. Sénégal nag ci délai yu gàtt war nañoo jublu ci ay mbiram. Moom Hissène Habré jébbal ko ñi ko war a atte. Boobaak léegi nag ñi ngi xool lu ko jële ci réew mi yóbbu ko fuñ ko mën a atte ci ëttu attekaay yu mag yi yelloo atte kilifa yu mel noonu. Ca Bruxelles la ñuy wax, foofa ca Belgique. Ñu fàttali nag Hissène Habré liñ koy toppee ay ñaawteef yu doy waar la, ndax boom ay bakkan yu bari lañ koy toppee, ñi ci des ñu mitiital leen. Ci wàllu xibaar ba tey ñu dikk wax ci koor gi ñu dëgmal, gannaaw bi ñu ci déwénatee mbokku jullit yëpp di leen baal wax te di leen balaax. Am na ci ñu ko um niki tey ji, ñeneen ñi jàpp ko um ëllëg. Mu jur nag xaajo commission bi ñu dénk lépp lu jëm ci saytu weer wi kañ la feeñ ak kañ la feeñul. Ñoom ñi ngi ci jublu ba jàpp sax ni jombul ne ëllëg daal mën nañoo um koor gi, waaye terewul nag indi na ay xaajo yu bari ci mbokku jullit yi nekk ci biir réew mi. Fatou Kiné Dem ak Mardien.
Jullit yu tàmbalee woox ci aljuma ji ràññee nañu ci famille omarienne ak Ibadu Rahmaan yi. Ñii nag ci ndoxteelu koor gi nee nañu ci ay charte yu leer lañu sukkandiku.
Sukkandiku ci jullit yëpp sans exception, fekk décalage bi weesuwul 8 heures de temps. Boo jëlee exemple bi nga joxee Arabie Saoudite wala feneen, de manière générale les pays du Golfe, décalage horaire bi c'est 3 heures de temps. Donc ñu ngi ci même kii.
Donc loolu warul mën a tax ñu bañ a sukkandiku ci ñoom. Dañuy sukkandiku ci ñoom, sukkandiku ci ñeneen, sukkandiku ci pays africains yi. Te defe naa feeñ na fi, ndax Afrique de l'Ouest boo xoolee réew yi ñu wër ñëpp a woor. Daanaka Sénégal parti benn parti ci Sénégal moo woorul.
Bu fekkente ni mujjantel gi mooy def lii diine lislaam santaane, ñu yàgg a seetlu ni jullit ñi li ñuy faral di woorandoo bariwul.
Dañoo dem ba commission bi nga xamante ne moom moo fi amoon, indi nañ leen ay preuves par rapport ak yenn considération yi am ci wàllu na ñuy séentoo weer ak yooyu. Comme demoon nañ ba dëppoowuñu, ñu jàpp ne ñun war nañ mën a def loo xam ne dañuy demal suñu bopp ba keroog Yàlla di dogal maanaam ñu tase.
Ñi des ci jullitu Sénégal yi nag am nañu yaakaar ne daañu tàmbalee woor ci gaawu jile. Commission bi nga xamante ne nag moom mooy saytu wàllu weer wi, ni mu koy defee saa su ne, muy waxtaan ak taskatu xibaar yi lu jëm ci mbir mi.
Bu amee ñu um tey, mën nañoo jàpp ni ñi ëpp ci mbokk jullit yi ñoom ëllëg lañu ko fas yéene ci gaawu bi. Bisub koor gi ñu jàpp ëllëg indi na nag ñu bari ni ñu ko gisee weeru koor. Ñii di liggéeykat yi jàpp ni daal am na ay matuwaay yuñ ci wala jël ci koor. Ña ca des gis ni dellu ci Yàlla moo ci war. Ña ca des di soxna yi amee kër yi gis ni daal bernde la laaj, donte itam ay dépense du ca mën a ñàkk. Reportage bi Maimouna Ndiaye ak Alioune Diagne ñoo ko def.
Man nag dama yeewu rek laajte, ñu ne ma suba la ñuy wooraan nii.
Koor bariwul ñu ko yàkkamti. Ñu bari suñu wooree duñu mën a def seen liggéey ni mu waree.
Man damay tëbal nag, woor tay woor suba, woor tay woor suba, waaw, par benn benn daal.
Koor gi Yàlla rek moo ñu ko sañ a teg. Keneen bu ñu ko tegoon tamit dinañ génn wax ak moom. Ndagam Yàlla moo ñu ko teg moom, nañ ko maasala rek. Métti na moom, xam nga kaay xiif neexalul kenn soxna si. Ku sañoon moom ak xiif doo si bokk, parce que ñeenti Yàlla boo amoon ki nga xam ne du xiifloo kenn, ñëpp si moom lañ jëm.
Am ñu ne koor gi laaj na ñu saytuwaat seeni yëngu-yëngu.
Dañuy bàyyi ba 5 heures ñuy soog a dem terrain. Suñu amee 30 minutes wala une heure de temps baax na, waaw, mais duñ ñëw rek dem ne dañuy bàyyi ba jàpp rythme koor gi soog a commencé entraînement yi.
Liggéey si koor moom da ngay teel a xëy def li ngay def balaa naaj bi di tàng nga mën a avancer liggéey, parce que su dee aussi bu koor amee doo liggéey aussi, donc du sotti quoi.
Boroom kër yi xalaat ni weeru koor ay gëneel rek moo ci nekk, naam sax dépense yi day faral di bari.
Lépp lañ ci soxla, lu baax léegi la ci sa borom ba santaane ñu jaamu ko ci, ndax mu nangu ñu jéggal ñu, ndax dañoo war a jéggalu tey jéggale.
Fi koor gi ñëwee moom weeru dafa solo te bett nañu bare te marché bi neexul, waaye dañ koy jéem a lii rek, jéem a waajal rek.
Metti na wala mettiwul, lu mu ci mën a doon, am nañu um tey ji ci ajuma ji, wante lu ëpp ci askan wi suba la ñuy tàmbali.
Ñu ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin. Koor gi ñaan Yàlla def ci xéewal gannaaw bi ñu ci baalu àq ñëpp. Ñu wax nag ci baccalauréat bi ñu amal anticipé philosophie ni ki tey ji. Anticipé boobu lu toll ci 600 ndongo ca lycée Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru la ñu demoon ngir uti seen baccalauréat. Épreuve philosophie nag am na ñu jàpp ni daal lu jàppandi la, ña ca des gis ni jàppandiwul. Reportage la bu ci Fatima Ba ànd ak Atanar Ba def.
Ëpp nañu 600 ndongo yi ñëwoon na tey ca lycée Seydou Nourou Tall bu Ndakaaru ngir rek def seeni épreuve anticipée philosophie. Lépp nag jaar ci yoon.
Accusé nañ tuuti retard rek ci démarrage bi, parce que au lieu de 8 heures, on a démarré effectivement à 8 heures 10. Ñu ñoo xam ne ñëwuñu woon teel jël ci seen convocation, ñu ngi koy joxe nag depuis lu mat 2 semaine, mais xam nga toujours dana am ñu ay retardataires, ñooñu xaw a tardé tuuti ci tàmbali bi, mais bi ñu tàmbalee ba léegi amul benn jafe-jafe.
Ginnaaw 4 waxtu yi ndongo yi def ci épreuve bile, ñenn ci ñoom jàpp ni tane woon na.
Ah, épreuve bi c'était abordable dans l'ensemble. Sujet yu ñu joxoon comprendre nañ ko, vraiment rien à dire.
Mënoon na gën a yomb suñu su fekkoon notre suñu prof yi mënoon lañ ko expliquer, mais malheureusement comme ay art état prof ci ay polycope la ñu ko joxe, mais on n'avait pas le temps ñu expliquer ñu ko. Donc c'est pour ça et aujourd'hui moom la ñu jox bac, mais l'essentiel c'est sant Yàlla quoi.
Ñeneen ñi jàpp ne ñi doon joxe épreuve yi lee mënoon nañu bàyyi xel ci grève yi nga xamante ne yëngaloon na njàng mi.
Xam nga philo la quoi, matière bi dafa aléatoire. Nga mën nga ne c'est abordable, mais en rédigeant yow tu n'as pas convaincu le correcteur quoi. Loolu mooy problème yi. Ministre bi dafa wax tenir en compte ni que année bi dafa dëgër quoi, année bi jànguñu normalement, amuñu cursus bu normal. Donc bu épreuve bi dëgëree rek gain loolu suñ ci ñun lay doon quoi. Waaw, dafa ñu war a jàppale quoi. Xam nga xam ne ñun Parmi suñu camarades yi am na ñoo xamante ni defuñu lépp.
Baccalauréat 2012 nag dinañ ko amal ci ñaari pàcc. Ñi nga xamante ne ñoo doon def tey épreuve anticipée philosophie bi mooy pàcc bu njëkk bi. Ñi ci des nag dinañ ko amal ci weeru octobre bi lu jëm.
Professeur philosophie bi di Souleymane Bachir Diagne moom ci leneen la àddu, wax lu jëm ca la xew ca Mali, foofa ca Tumbuktu, ba mu am fa ay fipp yu wéy di tojote li di kàggu ya ak li di xabru ya fa nekk. Loolu nag moom ñaawlu na ba dëppale ko sax ak wàllu crime. Mu gis ni la xew foofa ca Tumbuktu ñaaw na, bindoon na ci sax moom benn téere ca Tumbuktu. Souleymane Bachir Diagne dañu koy déglu ak Chérif Dia.
Patrimoine Tombouctou bi dafa di richesse boo xam ne bi kenn xamul sax nu mu toll, parce que lépp loo xam ne di doomu aadama xalaat na ko ci xalaat bu rafet ak ci xalaat bu dëggu, mi ngi ci manuscrit yi nga xam ni denc nañ ko Tombouctou. Ndax tax ay nit jóge fale commencé di ko taja toj, di rajaxe li ay nit tabaxoon ci ay siècle, naan yàllaa leen tax a jóg. Kooku du benn dëgg. Lu mel noonu, destruction bu mel noonu, kenn mënul ne léegi yow yàllaa la ko taxa defloo. Àdduna si yëpp jóg ñaan la njëkk nga def li ngay def, mooy wane ne fi mu nekk nii yow du mooy nga signification humaine bi nga xam ne bi loolu nga toj mi ngi foofu ci Tombouctou. Gis nga la xawoon ca Afghanistan, nga xam ne dafa nekkoon benn centre boo xam ne fu waay jógee ñëw foofu entraîné wu ci métier des armes, entraîné wu ci idéologie wu rey ak violence, après nga tasaaroo dellu sa dëkk wala nga dem ci beneen dëkk. Xam nga ñu ngi toog ak fitna boobu pendant des générations. Or lu mel noonu mi ngi commencé xaw fii ci nooru Mali bi. Moo tax li ñu naan ay du yem ci boppu borom, lii nii suñu ko teelul fay dina taal Sahel yëpp ak Afrique de l'Ouest.
Gisaane gis nañ ko jamono ji mu bari lool ci biir réew mi. Ñi di gisaane, sëriñu tariyaax yeeg maaman yi, ñoom ñëpp ku ci ne di wax lu jëm ci sa wàllu gisaane, ñii di wax ci wàllu mbër yi ci élection présidentielle yi, roplaan yu daanu ci kaw askan wi, taskatu xibaar yi riir nag wutali leen, askan wi jàpp ne loolu mën na ñàkk. Ñu ànd ci ak Dissa Prera ak Ibou Cissé.
Lamb ji, élection présidentielle wala daanuk roppalaan ca université Cheikh Anta Diop, mu yenn ci kàddu yu gisaanekat yi yëkkati te presse bi wax ci lu bare bare.
Boo amee xibaar, li leen njëkk a laaj mooy nga maandu ci d'abord balaa nga koy génnee ci journal wala nga koy wax ci rajo wala ci télévision. Alors je crois que maandute boobu moo xaw a manqué ci bu ñu jotee xibaar bi. Li ñuy faral di ñu yóbbu mooy rëyaayu xibaar. Xibaar bi dafa rëy, dafa intéressant tellement que bon, ñun amuñ ci bu saa yu ñu ko jotee rek du ñu am précaution, ah duñ ci mandu.
Ndaxam journaliste yi war nañu di jàllale waxu seetkat yooyu lee lu ci mën a am. Traitement de l'information dafa laaj responsabilité.
Gis-gis bi mooy journaliste seen bopp am nañu part de responsabilité bu mag ci loolu, ndaxte ñoom ñoo jël ñooñu di leen génne, di leen teg seen rajo, di leen teg seen i journal, di leen teg seen i télévision. Bu ñu nekkee ab réew, ñu war a moytu yooyu, ndaxte journaliste bu ñu ko waxee rek dañuy xalaat intellectuel, dañuy xalaat ñi nga xamante ne day leeral yoonu askan wi. Waaye boo nekkee tamit journal di gën a lëndëmal li askan bi war a gis, loolu pour man doy na waar.
Yenn këru taskatu xibaar yi ngir moytu lëndëmal askan wi jox kàddu ay scientifique ngir ñu indi ay leeral ci mbir bu ni mel.
Ñun bu coow li jibee, dañoo jàpp ne dañu war a ànd ak dal ak tey ci mbir mi. Loolu moo tax ñun ci TFM mosuñoo wone kenn ci ñi ñooñu doon wax ne ñoom ay gisaanekat lañ, ndaxte bëgguñu woon mel ni dañuy participer ci seen publicité. Chaque fois bi ñuy waxee ci mbir mi, dañoo jox la parole ay nit ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbir scientifique pour ñu ñëw wax lan moo mën tax ba ay nit wala ay étudiants di dem bay tiit di xalaat ne nit mën naa jàpp ne avion dina daanu ci ay mbir yu mel noonu.
Recoupement ak vérification moo lal liggéeyu tas xibaar, waaye ci mbiru gisaanikat yi dafa mel ni am na lu ñu ci moy.
Senelec moom am na njiit lu bees muy Pape Dieng. Seydina Kane ma fa nekkoon jóge na fa, waaye chemewul lu yàgg, ndax ci diirub benn fan ci lañ ko tabb def ko ministre conseiller, dénk ko lépp lu jëm ci wàllu électricité. Loolu nag gannaaw bi mu dajeek njiitu réew mi Macky Sall ci la dogal boobu rot ni ki démb.
Ci wàllu xibaar ba tey, ñii di waa Tigo di fa liggéey, di liggéeykat ya fa nekk, ñoom tey doon nañu amal toogandaayu ñaxtu ca buntu seen liggéeyukaay boobu. Li ñu wax ñoom liggéeykat yooyu daal moo di ne am na ay jafe-jafe yu am yu rëy yoo xam ne am na ci seen bërëbu liggéeyukaay boobu. Bu wax ca jotee nag dinañ ko wax askan wi jot ko, waaye fi mu nekk nii li ñuy def daal mooy bankandi seen i yoxo, dina xarlu lii di jafe-jafe yi ñuy jànkonteel. Seen i morso yu xonq la ñu takk, ne wax ji nag du bari, na ko seen i njaatige tegi gët, lu ko mooy fa ñu jëm du nekk ci toogandaayu ñaxtu, doxub ñaxtu bu ànd ak ñaxtu bu rëy fa la ñu jëm. Daniel Diouf moo ñu fa demaloon, àndoon fa ak Mor Xarma. Muy image yooyu ngeen gis mbokk yi ci télévision bi, jombul dinañ ci dellusiwaat. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon wàllu xibaar yi ñu leen doon jukkil yaatal ko. Noonu la ñuy dikkee dal nag ci tàggat yaram, fas yéene ci ànd ak soxna Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Bisimila ci xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërëjëf, ñu tàmbale ko ak wàllu football ak tournoi olympique bi nga xamante ni Sénégal mi ngi koy waajal. Mu mel ni nag am na teq-teq bu njëkk ci match amicaux yi nga xam ne mi ngi koy amal fële ca Europe. Sénégal ñàkk nag ci kanamu Corée du Sud 3-0, muy lajj bu njëkk gannaaw ba ñu gagné seeni ñaari match yu njëkk ci préparation bi. Ñoom nag di xale yi Karim Sega Diouf yi ak Aliou Cissé, ñu fàttali ni rek door nañ Suisse 1-0 ak Espagne 2-0. Équipe Sénégal bi nag am donc sas bu rëy gannaaw ba nga xamante ni moom mooy ubbi tournoi football Jeux olympiques yi, war ci dajeek kii di pays hôte bi di Angleterre. Donc ñu ngi koy xaarandi alxames bii di ñëw. Ci wàllu Jeux olympiques yi la ñuy desandi ba léegi, waaye wax nag ndimbal bi nga xamante ni état bi ak CNOS jagleel nañ ko athlètes yi, jox leen xaalis ngir ñu mën a yeggali seen préparation, waaye tamit dimbali seen i mbokk, seen i famille ñi fii bàyyi, muy 39 millions yoo xam ne état bi ak CNOS jox na leen ko. Seydina Diagne bu CNOS lañ ciy déglu ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Ababacar Camara.
Loo xam ni comité olympique ak ministère bi dañ ciy waxtaan depuis ay weer. Ñu ne bu ñu tolloo ci phase bi nga xam moom la ñuy wax une phase de préparation pré-olympique, mooy phase terminale bi, ñu jàppale sunu athlètes yi, ñu jàppale leen, jox leen ay appui yoo xam ne da leen di gën a xarañloo, da leen di dimbali pour yenn problème yi ñuy am du point de vue social, ñu mën ko régler seen bopp, jàpp jël une partie aussi fay ci la phase de préparation terminale. Loolu moo taxoon tey ñu ñëw fii pour waxtaan ak fédération yi, waxtaan ak athlètes yi pour jox leen ko. Loolu bi ñu ko dégagé pour athlètes yi nga xam ne ñoom ñooy athlètes individuels yi, mat na 39 millions. Moom la ñu def pour jàppale leen ko, pour quand même dimbali leen ci daal pour que ñu mën a nekk dans de bonnes conditions.
Pape Ngagne, xanaa ñu préciser ni rek 39 millions yooyu bokkul ak dara ak 400 millions yi nga xam ne Sénégal, état Sénégal moom moo ko dégagé, muy budget bi nga xam ne jagleel na ko participation Sénégal ca Jeux olympiques Londres 2012. Loolu nag mooy actualité bi gën a fës ci fan yi ñu nekk. Looloo tax démb fële ca palais de la République, Macky Sall jox drapeau bi kii di Hortense Diédhiou ci teewaayu nag personnalité bu mag ci wàllu sport muy Lamine Diack. Moom mu gis ni que daal Jeux olympiques doo ko préparé ci ay semaine ni ci ay weer, waaye ci ay at. Waaye teewul daal bu ñu demee foofu, ñoom athlètes sénégalais yi nañu wane jom, fulla ak fayda, ndax Sénégal la ñuy représenté. Ñu déglu Lamine Diack di président IAAF.
Cérémonie bu am importance la pour athlètes yoo xam ne ñu ngay dem di défendre couleur yi réew mi. Président de la République recevoir leen, jox leen drapeau bi. Waaw, bi yoon mu jox ko ku jigéen koo xam ne mu ngay défendre suñu couleur bu yàgg ba tey. Mooy ñaan rek ñu ngay dem xëccoo ji, jéem a am lu ñu am niveau bu mag la. Li ko dalee tey ñu gën a insister ci mettre leen dans les conditions de préparation yi gën, parce que Jeux olympiques dañ koy préparer, doo ci dem rek, dañ koy préparer. Comme qualifié nañu, war nañ mën a défendre couleur yi. Maa ngi ñaan ñu réussir.
Fii ci Sénégal, basket la ñuy wax ak suba final bi nga xam ne jagleel nañ ko championnat national masculin. Match boobu nag, ki ko ñi ko war a jongante mooy Université Gaston Berger ak Dakar Université Club, fële ca stadium Marius Ndiaye la lay am. Final boobu nag, ki ko parrainé mooy ki nga xam ne nekkoon na fi njiitu mairie de Dakar, muy Pape Diop, nekkoon fi tamit njiitu Sénat. Ci beneen wàll, Malick Gakou junjoon na ko ci fan yële ñu génn, Maanaam co-organisation CAN, Gambie ak Sénégal war a lëkkaloo. Mu mel ni nag ñii di sport travailliste jiitu nañ ko ci xalaat boobu, gannaaw ba nga xamante ni am na ay compétition yu ñu bëggoon amal, ñu koy dàq nag ba weeru koor gi jeex. Teewul kii di président fédération travailliste bu Sénégal demoon na fële ca Gambie, dalal dem dajeek naataangoom bu Gambie. Ñu déglu ci compte rendu bi nga xam ne Pape Abdoulaye Der def na ko ci.
Fédération sport travailliste bu Sénégal ak bu Gambie, ñu koy woowee NISA, xaaruñu kilifa yi ngir wane ni Sénégal ak Gambie benn lañu te mën nañoo ànd lëkkaloo organiser Coupe d'Afrique des Nations. Tony Ndoye jiite fédération bu Sénégal demoon ca Banjul, Gambie, ngir yëngu-yëngu yu am solo yuñ fa waroon amal 22 ci weeru juillet, mu doon 18 yi Yaya Jammeh nekk ci boppu Gambie. Waaye koor gi tax dàq nañ jongante yi.
National Interdepartmental Sport Association bi bu Gambia ak Sénégal dañ ko taxawaloon on the 22nd of July, waaye Yàlla def gan bu ñu am, gan bu rëy la, mooy weer koor. Weer koor nag dañ ko dee duñ ko dee am ak leen leneen daal. Loolu moo tax suñ gouvernement bi ñu gis ne daal fokk ñu fooma ko.
Ci tukki nemmeeku bi, président fédération bu Sénégal ànd ak naataangoom yu Gambie dem nañu seeti ministre des sports Alieu Jammeh. Bañ fa jógee, seeti nañu it ministre de l'intérieur. Kilifa yépp rafetlu ñaari askan yi li ñu séq, tàggat yaram di ko gën a suuxat.
Gambie ak Sénégal, comme loo leen ko waxee, benn lañ. Suma président bi, suñu président bi Yaya Jammeh, toujours daf ko dee wax.
Ñun peuple yu nekk Gambie ak Sénégal, ñun lu war a nekk suñu waruwaay moo nekk naka la ñoo mën a gisee ne jaama boobu noonu ak benn boobu noonu sax na diggante ñaari réew yi. Te tey su fekkee ni loolu la ñoo oote nii sax, lii ni ñu def nii si tànga yooyu lañ jublu.
Kilifa yépp nag ca Gambie dige nañu ni dinañu jàpp ba mu dëgër ngir jongante travailliste yi jaar ci yoon, ba sax lëkkaloo ngir organiser Coupe d'Afrique des Nations mën ci juddoo.
Kon nag Pape Ngagne, looloo fi gënoon fas ci wàllu tàggat yaram. Xanaa di ñaanal suñu mbokku jullit yi weeru kooru jàmm.
Jërëjëf Amine Mame Fatou Ndoye la woon. Ñu dellu di sof ci ay kàddoom ak ñaanam jàmm sax ci biir réew mi, ñu woor ci jàmm, daal di kori ci jàmm. Ci noonu la ñuy tàbbee ci gan gi. Songué Diouf la, professeur philosophie la. Ponk yi ñu war a waxtaani nag aju ci baccalauréat bi ñu tàmbali ba anticiper philosophie jàll na. Bokk na nag ci thème yi ñu jox xale yi ren wàllu réflexion philosophique. Loolu nag muy xalaatu philosophie, maanaam ñoom seen gisin, ñoom philosophie ci ni ñuy gisee seen réflexion philosophique, rapport entre l'art et la réalité. Loolu bokk na ci li nga xam ni itam moom mooy ponk yi ñu leen laaj niki tey ji. Bokk na ci thème yi xale yi doon càmbar ak jongante. Ku wax aar nag, wax nga xalaatkat, wax nga xalaat, wax nga bindkat, wax nga xaralakat, waaye lay réalité ndax dëppoo na ak wàllu aar. Xëy na kon moom mooy rapport bi war a dox ci diggante art ak réalité. L'état et la liberté, loolu itam ponk la boo xam ni bokk na ci thème yi ñu tànnal ñii di ndaw ñi doon amal seen baccalauréat. Professeur Songué Diouf egsi na, ñi ngi koy nuyu, professeur Diouf.
Ñu ngi fay, Papa Ngagne.
Professeur, ñu ñëw ci baccalauréat bu ren bi. Bari na ci lu candidat yi xaw a wax tuuti sax ci reportage bi jàll. Mooy comme quorum bi ñu waroon a atteindre ñu ko, mën na am mu jur jafe-jafe ci épreuve yi ñu leen jox ak ñoom seen examen. Nan nga ko gisee, professeur?
Waaw, jërëjëf Papa Ngagne. Li ñu ciy war a wax mooy nag, wax dëgg Yàlla, c'est vrai que contexte bi ñu nekk contexte bu xaw a particulier la, ndax ku nekk xam ne année scolaire, maanaam bu fekkee dañ ko bëgg a tënk ci 4 weer, dina xaw a doy waar. Li ko waral mooy grève syndicat jàngalekat yi. Waaye nag, en tout cas, li waral ci philosophie bi ñu def tey, bu ñu yeboo ni wax dëgg Yàlla, gàcc ngaalama office du bac, gàcc ngaalama bien sûr la Commission nationale de philosophie, parce que ñiy jàngale philosophie, muy ñi nekk classe yi, dañ doon toujours seetlu ne dafay mel ne day xaw a am safaan bu am diggante li ñu daan jàngale ak sujet yi ñu joxe. Waaye ren bi, Papa Ngagne, may la ku yem ca première partie programme ba, maanaam koo xam ne qu'est-ce que la philosophie dong lañ la jàngal, am nga loo wax.
Maanaam laaj Ci thème yi ñu la def, parce que dañ la jox première partie, ñu jox la ci benn sujet, deuxième partie ñu jox la ci benn sujet, troisième partie ñu jox la ci sujet.
Am nga loo wax ci thème yi?
Maanaam yow bu fekkoon da ngaa yemoon dong ca benn partie ba la prof ba wax sujet bu njëkk. bañ laaj Lay daal, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk amul, amul, amul.
Kon lay amul daal. Waaw, bu ñu ñëwee ci thème yi, daf ci am thème bu man boo xam dama ko jàppe xëy na kon thème mu actualité la, ndax l'État ak la liberté.
Waaw.
Ci thème yi la bokk.
Waaw, état ak liberté, contexte alternance bi ñu nekk, xëy na comme ni nga ko waxee, day mel ni xaw a day jege. Parce que boo xoolee ci tënk bi, texte bi, ki ñuy wax Karl Popper, te muy cosaanoo réew mi Allemagne, di philosophe bu xarañ, moom li mu wane foofu rek ci tënk dafa won ne état boo gisee nit ñi sos ko, liberté ak kaaraange moo tax ñu sos ko. Waaye nag liberté ak kaaraange googu, état bi da cee am wàll. Texte bi loolu la wax, nee na waaye itam citoyen, maanaam ki nga xam ne moom la ñuy yilif, moom itam da cee am wàll. Texte bi wane na bu doole état diisee lool, mu mel ni daf ñuy noot, fàtt ñu. Waaye tamit bu doole état néewee lool, ah waaw, mu doon lu doy waar, parce que ku nekk da ngay yaakaar ne lu neex nga war a mën def.
Dañu daal di mel ni ñu nekk ci ndumbelaan.
Dañu mel nekk ndumbelaan.
Dëgg la. Professeur Souleymane Bachir Diagne moom amoon na ci yéene sax ci wàllu philosophie ak njàngale mi, ba gis ni ci classe seconde bu ñu ko fa mënee tàmbalee dina baax.
Waaw, loolu dëgg la, parce que xam nga nag ci benn at, maanaam classe su terminale, nga but cee tàggat ndongo bi ci discipline ba pare mu dem ca examen diggante 6 weer wala 7 weer, day xaw a doy waar. Mais nag boo gisee état bi xaw a kii, parce que incidence yi la, parce que déjà xam nga li prof de philo comme prof de maths dafa amul ci réew mi. Donc déjà classe su terminale dañoo am problème ba ñenn saa yi sax ñun ñu ngi koy dingat di ko bañ, ah dañuy jël ay sociologue ak ay kenn xamul di leen jàngaloo philosophie. Kon nag bu fekkee sax say besoin ci classe examen yi terminale amoo ci profu philosophie, dina xaw a doy waar.
Léegi loolu luy saafara bi? Ndax loolu lu doy waar la, boo jëlee ay sociologue ak ay psychologue def leen ay professeur u philosophie, loolu war nañ ci utal saafara.
Mais doy na waar. Boo dégloo fan yële ministre bi, am na benn taskatu xabaar bu ko doon interroger, il a accepté lui-même qu'il y a des sociologues yoo xam ne gars yi dugal nañ leen. Loolu nag xam nga li muy jur, mu ngi mel ni nga jël ay économiste leen jàngaloo mathématique, loolu tam am na. Donc af mbir mu doy waar la, te li ko waral rek mooy li ñuy former ci ay philosophe moom moo doyul. Xëy na nag élèves yi aussi am nañ ci part responsabilité, parce que man daaw rek am naa élève boo xam ne am na la ñuy wax 15 sur 20, ma ne ko tu es vraiment prédestiné à la philosophie, mu ne ma wu dafa metti, daal di daw. Donc de telle sorte que ah prof day xaw a manqué. Bu manqué nag, donte état bi bëggoon na ko wàcce, waxuma seconde waaye première sax, mais dina am problème vraiment de.
Waaw, naka lañ leen mën a sensibiliser étudiants yooyu ba ñu mën a?
Waaw, ni ñu leen mën a sensibiliser rek mooy, xam nga suñu société dafa nekk société, Pape Ngagne, société bu xaw a doy waar. Élève bi yow di nga ko jàngal mbir mi neex ko, parce que pour nga am 14 wala 15 philosophie, il faut que mu neex la, il faut nga def ci ay jéego.